Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internetu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax comme niñ koy defee saa su nekk, di leen di dalalaat seen émission bi di Jigéen na Jonge. Ma ciy ànd ak sama tata Ndeye Wade. Maa ngi di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Ousmane, nga xam ne lii bu yànjee ba ñëpp mën di ko seetaan moom la. Tata, maa ngi lay nuyu.
Waaw Souadou, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu mbokk internet yi safoo Setsima TV, rawatina seen émission bii di Jigéen na Jonge. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Du nuyu nag Junior, na mën naa la lool vraiment, manqué nga ma nag. Am naa ne moom macha Allah yaa ngi toog di seetaan heure bu baax bi rek, ndax foo nekk rek émission bi moom doo ko rate benn yoon. Ñu ngi lay ziyaare foofu nga nekk, di nuyu ñi nga nekkal foofu. Jërë ngeen jëf.
Alors balaa ñuy xuus ci li nga xam ne mooy suñu thème muy Jigéen na Jonge, dañuy laal ci lii di actualité. Gis nañu ne kii du Pape Cheikh Diallo, affaire mi bu mu commencé ba léegi, képp kenn koo xam ne mu ngi nekk ci famille génnul pour wax. Mais dañu seetlu nag dafa am benn live bu doon daw ci TikTok, grande benn sëram ak yaayam dañu génn di wax ne lépp li nga xam ne ñu ngi koy tuumaal Pape Cheikh Diallo ci internet bi nekkul loo xam ne lu am la, ay luñ ko accusé la wala luñ ko tuumaal. Tata, yow est-ce que jàpp nga ne sëram bi li mu wax ak yaayam loolu lu nekk la?
Waa Souadou, maa ngi rafetlu vraiment li nga ma laaj, parce que comme ni ma wax ni léegi ni yaakaar naa ni bu fekkee dañ ko tuumaal boobaa léegi léegi mu dugg ci un mois et quelque, te yaakaar naa enquêteurs yi ñoom seen wàllu bopp duñu jàpp koo xamante ni taqewoo, laale woo wala soupçonné wuñ la. Kon yaakaar naa loolu pour man waxu ku sës ci yow rek nga xam ni tuuma yi bari na, teg nañ ko ci seen kaw doom mu naqari leen loolu, il faut ñu génn setal. Mais nag li ma lay wax rek, ñi war ñi ngi yëf yi mi ngi ci loxo yoon, ñooñu rek ñoo mën a taxaw setal Pape Cheikh wala setaluñu Pape Cheikh, mais pas ay mbokkam yi ñëw wala ñu toog fee di wax seen wax rek, seen xalaat rek. Man pour man loolu la ñu wax.
Ñoom tamit gis nañ ci ay kàddu kii di sëram, nee na Pape Cheikh Diallo avoué wul benn yoon ne moom moo def li ñu koy tuumaal. Wax na tamit ne téléphone am xooluñu ko, te xool nañ ko mais gisuñu ci dara loo xam ne lu négatif la luñ ko mën a toppee. Te d'après ñun liñ gis ci information ne nañu téléphone Pape Cheikh Diallo exploité nañ ko ba gis yenn information yi, moo waral ñu jàpp ñeneen ñi.
Waaw, li ma jaaxal, yaakaar naa loolu boo amul woon, ñu ci jàppaat ñëpp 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 ñëpp, fan lañ leen jàppee ak fan lañu xamee ni ñi xamante woon nañ Pape Cheikh? Mbiru góor jigéen gi comme mu ngi gën a law di laal ci ay tailleur, ay médecin, ay jàng xasu xasida, kon loolu fan la soqi ko? Kon xam nga lu ma bëgg a wax nii, li ñuy Olof Njaay naan lu taw xam dafa yàggul, te àdduna moom buñ ci nekkee rek di dund, di dox, di wér, di xalaat, yaakaar naa lépp dina leer te mu ngi leer. Nee naa ne àdduna bi loo gis ci àdduna nit ñi di ko laam-laamee di ko wax, li ko waral mooy bëgg loo amul, xëccu daraja. Te man damaa gis ni mbir mii maa ngi ciy dégg ay yenn nit yi naan lobby la, mais dama lay wax ni la bu dee lobby la, gis nga àdduna bi xale yi ci duggagul laay wax, ñooñu lay alerte, mais ñu dugg ba pare ba lab ñooñu sauvé leen, yaakaar naa dootul yombate. Xam man ñan lay waxal? Suñu doom yi, ñi nga xamante ni dañoo bëgg vie bu luxe, bëgg ci oto yi, bëgg ci kër yi, bëgg ci seeni compte bancaire di am ay millions te liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu. Nañu moytu ay groupe WhatsApp yoo xamante ni da ngay jékki-jékki xamanteeg nit ci benn lieu, mu waxtaan ak yow, xanaa yow boobu bëggoo am xaalis. Bu fekkee yow da ngay nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla succès ak daraja moom ngay wër ba nga juddoo ba tey, nga ànd ak ñooñu, toog ak ñoom, ñu dugal la ci benn vie ni la am na benn l'argent facile boo xamante ni su fekkee accepté nga ko mën nañ la cee dugal. Yow su fekkee nag xalaatoo, xamoo àdduna, da nga leen laaj loolu ban liggéey la. Mais buñ la ko waxee ni la sa compte mën nañu ci dugal chaque mois 30 millions, parce que dégg naa ko, 30 millions ñu dugal ko sa compte chaque mois, boole loog jox la oto, defal la passeport diplomatique, ngay dem fu ne di dem di ñëw, am succès, am daraja. Mais ci kaw succès ba daraja boobu, fekk yow bu dee jàngkatu xasaayit bi dañ naan dañ laa bëgg, say mbokk taalibe yi la sopp nekk Amérique ñoo lay yónnee xaalis. Mais loolu la nit ñi di gis parce que sopplu nga, ndax li tax ñu bëgg la nag yow jàngkatu xasaayit bi mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi ngay yëkkati, muy jóge ci xol di dugg ci xol.
Dugg ci xol.
Looloo tax nit ñi sopp la, ndax xam nga ni ku ne xam na ni macha Allah diine ji nit ñi dañ koo foog. Kenn ku ne tariixa ba nga bokk, ka ca nekk rek danga koy bëgg. Murit dafa xër, murit dafa bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ak njabootam. Képp ku yëkkati xasidaam gii ci yëkkati bu sell, yaakaar naa ne ñoom bu ñu amoon àddina ak la ci biir dañ la koy jox. Waaye yow mi nga xamante ni yow yaa ngi mbubboo loo xamante ne nekkul ci yow, bis dina ñëw Yàlla dina tàggi sa maraani sutura. Xam nga loolu mooy tàggi sa maraani sutura? Mooy Sëriñ Tuubaa li mu liggéey kenn du ko fi liggéey. Sëriñ Tuubaa li mu jaayante ci àdduna kenn du ko fi jaayante. Kooku jàmbaaru fàq tëdd la, jàmbaaru lislaam la. Kon jàmbaaru lislaam ku nekk ci yoonu lislaam di ko tilimal, Yàlla dalay weer.
Dalay weer.
Moo
Moom li mu liggéey ci fii ci Sénégal Ne du kenn mënu ko yàq.
du yomb. Kenn mënu ko yàq.
Kenn mënu ko tilimal, kenn mënu ko salteel.
Kon ñun ñi yor ay doom, nañ di xool suñu doom yi ci li ñuy dugg.
surtout
Nañ xam suñu doom yi ci li ñuy génn. Doom boo ko gisee amul salaire, amul yenn activité yi muy def, yor iPhone bu cher, yor Range nouveau modèle, yor appartement luxe. Boo ragal sa doom, laaj ko ci lu muy dugg ak lu muy génn.
Muy jëlee xaalis.
Fan lay jëlee xaalis? Mais bàyyi sa doom ci lu ko neex. Léegi sama doom tekki na, maa ko fi liggéey, moom la nit ñi di tiitaroo, te maa ko fi liggéey. Du doom ju yor ay oto, maa ko fi liggéey. Du doom ju yor ay daraja, maa ko fi liggéey. Du doom ju yor ay fon, xam nga maa ko fi liggéey. Mooy doom ji war a faj gàcce, faj ko ci liggéey xaalis bu lew. Suwaadu nañ dellu suwaat suñu bopp, yaraat suñuy doom.
Surtout yar bi nga insister si yar bi.
Sàmman jaboot gi.
Ñu yar xale yi si doylu.
Doylu.
Ba duñ gisee benn luxe bi si internet bi wala yooyu, duñ ñee kenn ba mu jaral leen ñuy dugg ci yenn.
Loolu lépp li koy waral mooy àndandoo boo xamante ni, mais boroom mi ba ne boroom dàll carax, da ngay seet boroom dàll carax nga ànd ak moom.
Mooy dëgg.
Mais boo solee carax bëgg a ànd ak boroom coquette, da ngay daanu. Ku tàmmata sol coquette, boo ko bëggee sol loo coquette, day daanu.
Doy na waar.
Nit ñi nañ xoolaat àdduna. Lii xew lépp ci àdduna mooy àdduna moo leen koy def loo. Alal ju gaaw, alal ju maa fi da nga ciy dégg nit koo xam même pas 3 ans lu commencé doon daanu ko jóg xëy mi benn 4 ans nga mën fee yor ay millions. Xel tey na. Te nag am na yenn alal yoo xamante ni dina neex lool nga di ko lekk, waaye mu ngi lay ronger ci sa biir kaw lal, di la ronger ci sa biir kaw lal.
Tëddee guddi pour nga nelaw sax problème la.
doo nelaw Mu nga koy xalaat. Am na yenn jëf-jëf yu bon yoo xamante ne da lay ronger ba koro mu lay dugal biir bàmmeel. Te it sedd na fii ronger bi, mais bés bu la dugalee ci biir bàmmeel foofu nag la Yàlla ne nag kaay ma xar nañ waxtaan ma ak yow, nga di ko déglu, mun la say jëf rek moo la fay fekk. Ah waa, bu dee jëf ju baaxoon na, Yàlla dina la suturaal ba koroog ñuy àtta jaam yi. Mais jëf ju safaan, Yàlla dina la mugal ba koroog ñuy àtta jaam yi. Kon doomu aadama yi nañ xoolaat ni àdduna yàggul, àdduna jaar-jaar la, ñetti fan la, guddi la, bëccëg la, ngoon la. Kon ñetti fan yii, ñetti waxtu yii, jarul jaay sa ngor mukk ndax àdduna. Te Yàlla nee na bis bu ma maraanu sutura, bis bu ma ko sutura lay jaam bi mu nekk sa naka sudul noonu, bis dina ñëw damay lalle maraanu sutura.
Xawi sutura.
Barke Seydina Muhammad. Kon nit ñi nañ seetaat bu baax ni ñetti fanu bàmmeel am na.
Waaw, surtout Lu jar a sóoraale. Waaye tamit man dama gis nañ am na ñenn ñoo xam ne ay pression sociale moo ñu si dugal, maanaam yenn famille dangay nekk ci famille boo xam ne nga nekk fa ak sa ay mag, nekk fa ak sa ay rak, mu am si ñenn ñoo xam ne Yàlla daf leen jox dénk alal wala mu dénk leen loo xam ne dañuy mën a faj bu mu gàccee. Bu ko defee famille bi yëpp dañ leen di jox bopp. Bu ko defee yow yaa ngi ci kër ga nag amoo lu nu mel, ñu bëri da leen di dugal ñu bëgg a def yenn yi pour ñoom tamit tekki ba seen famille fi ñu teg seen mag boobu wala seen rakk boobu ñu mën leen fa teg. Ñu bëri tamit gis naa ne loolu moo leen ciy dugal.
Xam nga li ma lay wax ne gis nga àdduna moo tax Yàlla nañu Yàlla dooli sutura, Yàlla nañu Yàlla yaral suñu yaral, man Yàlla nañu Yàlla yaral suñu boppam. Xam nga bu la Yàlla yaralee boppam, boo amoon, boo nekkoon ci famille boo xamante dinañ toog 10 fan duñu lekk duñu naan, dangay gore rek ba ngay dee. Gis nga boo goree dara këfu la. Boo goree mënuma bokk ak nit ndey ak baay muy faj gàcce, yor lu ma yorul. Xam nga lu ma ciy def? Dama ciy fier, kontaan ci. Xam nga lu may tiitaroo? Sama mag mooy diw, mais man yoruma, Yàlla ma bindee noonu. Parce que Yàlla dafa def ni yow sa jëmm rek, soo xoolee sa jëmm rek xam ne yow am na loo xamante ne Yàlla tollale loolu kay.
Mais nag parfois famille dañ la koy xoolee wala dara xew bu amee wala dara, dañ lay ignorer, di la minimiser. Sa frère bi nga xam ne moom yor na dala, moom la ñuy waxal, moom la ñuy teg ci kaw, moom la ñuy def noo xam ne yow boo xoolee sax Sa présence sax kenn du ko sentir, kenn du la lijjanti, ndax yow amoo loo joxe, amoo loo xam ne moom nga war a def.
Noppal nañ la, bañ la ignorer lañ la noppal, bañ la beddee lañ la noppal, bañ la fàttee lañ la noppal, bañ la yëkk suufee lañ la noppal. Kañ yëkkati gënu la, da ngeen a bokk benn biir bi ngeen tëdd, mais gënu la. Kon loolu bu mu la tax mukk ci àdduna ngay jaay sa ngor, parce que boobu Yàlla dafa am misaal bu mu wone. Yàlla dafa wone ni maay maye, maay xañe. Ndax su ko neexoon yéen ñi bokk ndey ak baay mu boole leen yam wërsëg, su ko neexoon yéen ñi bokk ndey ak baay mu boole leen xañ leen, mais bu boobaa da ngeen di boole muñ. Mais Yàlla dafa fekk dafa jël may ñii, ñii mu xañ leen. Yow mi ma xañ nag, xam nga loo war a saxoo? Sant Borom bi subhanahu wa taala, dolli ko ca lam la xam, ndax xamoo lu mu la dencal ëllëg. Loolu du tax nga dugg ci naka su dul noonu. D'accord ma.
Waaw, loolu dëgg la, ndax Yàlla sax moo digle jaam yi ñuy muñ. Wax na ko ci Alxuraan: "Inna Allaha maa sabirin", man Yàlla maa ngi ànd ak waaye muñkat yi. Waaye tata, buñ duggee si loolu, gis nañu.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.